Ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Démérité woon ndeysaan, daanaan nga bëri, nga bëri bu rëy. Avertissement la ñu la gagné. Il n'est pas démérité. Cheikh Tidiane yaa ngi ci diggi géew bi, demi-finale lay bëre, poids lourd. Papa Gueye Mouma Libidor, Cheikh Tidiane Niang, ay bi combat. Papa Gueye Mouma, Libidor bu Kayar lay dajel. Cheikh Tidiane Niang Toubacouta lay dajel. Ñaari demi-finale poids lourd ndeysaan, ay poids léger bi Tony dem na final. Ndeysaan, mbër yaa ngi ci seeni débat déb. Toubacouta ndeysaan ñëw na ba ci ginnaaw Cheikh Tidiane Niang, yor benn fas wala boog benn sengoor, mu ngi ko wërale na ko benn yoon, lem na ko, mu ngi koy jox ka mu àndaloon moom Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang mu ngi teg benn bouteille bu ndaw tiim ko, mu ngi teg benn bouteille bu ndaw moom tiim ko, moom Toubacouta si Cheikh Tidiane Niang. Ndeysaan, Libidor a ngi noonu ci beneen wàll bi digganteem ak Cheikh Tidiane Niang, wala boog Libidor ak Papa Gueye Mouma. Ñaari demi-finale la poids lourd. Premier demi-finale Libidor la ak Papa Gueye Mouma, Libidor bu Kayar. Deuxième demi-finale Cheikh Tidiane Niang bu Niodior ak Toubacouta dëkk Toubacouta. Arbitre bi soufflé na. Libidor, Papa Gueye Mouma di léewtoo ñoom ñaar. Libidor moo leen féete ndeyjoor, Papa Gueye Mouma moo leen féete ndeyjoor boobu. Libidor moo leen féete woon càmmoñ, waaye Libidor moo leen xaw woon ginnaaw léegi. Ñaari quart de ñaari demi-finale poids lourd. Ñaari demi-finale poids lourd la ndeysaan. Beneen wàll gi Papa Gueye Mouma la ak Libidor bu Kayar. Beneen wàll gi Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Ñaari demi-finale, ku ci daan dem final. Papa Gueye Mouma ak Libidor bu Kayar. Papa Gueye Mouma, Libidor bu Kayar, Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Ndeysaan, Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Libidor bu Kayar. Ndeysaan, Libidor bu Kayar ak Papa Gueye Mouma. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta bu Ñoojoor, nekk ci Dóor Dóoraat, ñu naan ko Ninki Nanka. Papa Gueye Mouma beneen côté bi ak Libidor jël na ko, Toubacouta jël na ko, Toubacouta jël na ko. Libidor ba Cheikh Tidiane Niang bañ na, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre bëre bu metti. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta moo leen woon ginnaaw, mooy njool mi. Cheikh Tidiane Niang moom ngeen jàkkaarloo, mooy ndaama gi, ndaama la ak njool, combat bi du yomb de. Jël na ko Libidor, Libidor ak Papa Gueye Mouma. Papa Gueye Mouma am na lu mu signalé. Papa Gueye Mouma signalé na Libidor wala boog Cheikh Tidiane Niang. Am na benn avertissement moom Libidor bu Kayar. Papa Gueye Mouma kalaame na ko arbitre bi de. Cheikh Tidiane Niang ngi jàpp ngem, fàq na ko. Toubacouta bañ na, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang mooy ndaamali, Toubacouta mooy njool mi. Combat bu metti la, du yomb de, waaye ñu ngi bëre de. Libidor takk na ko, Libidor takk na Papa Gueye Mouma, sotteeku na. Ndeysaan, Libidor wala boog Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta, sengoor ya dagg na. Toubacouta sànni na sengoor ya, dindi na sengoor ya sànni moom Toubacouta. Waaye Cheikh Tidiane Niang ngi continuer di mener combat bi, ko manipuler, daw na jël ko. Cheikh Tidiane Niang mu ngi koy jéem a jàpp ngem li tekkeeku na moom Toubacouta, korosé na ko ci kaw, korosé na ko ci kaw, weñ na ko, bañ na. Ay bi combat. Waaye beneen wàll gi, Libidor ak Papa Gueye Mouma, combat yu metti, demi-finale yu méttee métti, poids lourd, ñaari demi-finale poids lourd. Jël na ko, tante na ko, songole na ko, mu bañ moom Libidor. Papa Gueye Mouma jël na ko, paqueté na ko. Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Waaw, arbitre bi àtte na de, arbitre bi àtte na diggante Libidor ak Papa Gueye Mouma. Di soufflé na, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Papa Gueye ngi jéem a jàpp Libidor, fàq na ko Libidor, Papa Gueye Mouma, final yu ndeysaan. Papa Gueye jël na ko, Libidor tuur na ko. Papa Gueye Mouma daan na Libidor. Papa Gueye Mouma daan na Libidor demi-finale. Gueye Mouma en finale. Cheikh Tidiane Niang bu Niodior ak Toubacouta, ñuy xaar kan moo ci daje ak Papa Gueye Mouma.
San Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta, ñoom la ñu xaar kan moo ci daje ak Papa Gueye Mouma. Papa Gueye Mouma dem na final na Libidor bu Kayar. Libidor n'est pas démérité, il n'est pas démérité, Libidor. Ndeysaan, Cheikh Tidiane Niang bu Niodior ak Toubacouta, combat bu méttee métti. Toubacouta moo leen wan ginnaaw, Cheikh Tidiane Niang bu Niodior moom ngeen jàkkaar lool. Ndeysaan, di leen fàttali ñu ngi jëm ci CEDEAO bi nga xamante ne la 4 novembre lay commencé ba le 6 lay jeex. Sénégal war cee jogante ak dëkk yu bari. Ndeysaan, tournoi CEDEAO. Cheikh Tidiane Niang bu Niodior moo leen wan ginnaaw, nekk écurie Dóor Dóoraat. Toubacouta moom ngeen jàkkaar lool. Cheikh Tidiane Niang bu Niodior moo leen, Toubacouta moom ngeen jàkkaar lool ko bu yàgg. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Toubacouta nga koy jël, Cheikh Tidiane Niang bañ na. Combat bu méttee métti ndeysaan. Toubacouta foram mooy bu amee ñaari ngem daf lay ŋóobu joué ci rolon sam yéeg la ab kortu. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete ndeyjoor, Toubacouta moo leen féete càmmoñ. Demi-finale poids lourd. Demi-finale poids lourd la ndeysaan. Beneen demi-finale bi jeex na, diggante Libidor la woon ak Papa Gueye Mouma. Papa Gueye Mouma moo daan Libidor jël bu amul benn werante ndeysaan. Deuxième demi-finale, Toubacouta ak Cheikh Tidiane Niang bu Niodior. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete ndeyjoor, Toubacouta moo leen féete càmmoñ. Deuxième demi-finale poids lourd, ku ci daan yaay daje Papa Gueye Mouma. Waaye final poids léger bi Tony bu Kër Mbir la. Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta ñu ngi jàppante. Cheikh Tidiane Niang jël na ko, Toubacouta bañ na, wéele na ko waaye wéyul, weñ na ko, bañ na. Cheikh Tidiane Niang dafa naqaree bëreel te Toubacouta du maye dara ndeysaan. Waaw, am na benn avertissement, nee na ko taxawal. Am na benn avertissement moom Toubacouta. Arbitre bi soufflé waat na. Cheikh Tidiane Niang bu Niodior, Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang jël na ko, moo avantage waaye terewul mu ngi bëre de. Cey Cheikh Tidiane Niang, cey xale bi. Niang ngoobu na ko, Toubacouta mu koy takk, korosé na ko ci kaw.
Cheikh Tidiane Niang ngi bañ. Da ko ndengeeñ. Toubacouta ubbil na ko. Toubacouta ubbil na Cheikh Tidiane Niang flanc bi. Ndax dafa bëgg mu jaar ci mu dóor ko tànk wala? Waaw waaw, jeex na. Jeex na. Jeex na. Waaw, dañuy jox victoire Cheikh Tidiane Niang. Waaw waaw. Cheikh Tidiane Niang am na ndam ci kaw Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang am na ndam ci kaw Toubacouta par avertissement.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.